Daal di nërmeelu, 26 ci ay doomu aadama daar daar faatu nan ca gaal gi. Buñ sukkandikoo ci Tribune yéene kaay, ma nga bàyyeekoo woon Joal, doon dem nag Espagne, ñu daal di koy wàññi. Capitaine bi nag daal di réer ci yoon bi muy wàññikoo, ne dafay del si waat Sénégal, jël dogaluk Sénégal, ci la réeree ci yoon bi. Walf Quotidien naan kon daanaka kay 50 bakkan des na ca géej ga. Vox Populi naan kon en tout cas 24 moom gis nañu leen daar daar, 21 am cay gaañu gaañu. Te boo moytul nag bilan bi dina yaatu, ndax 327 ñoo nekkoon ci gaal gi. La des ca gaal ga anamu? Kenn koo xam ne bokk na ci ñu mucc ci yéenekaay bi naan ci bël bi la gaal gi daal di tasaaroo, jaxasoo, daal di këpp. Ñu ca bëri ci ñoom daal di faatu, ñenn ñi génne nañ leen, waaye ñi ca des ba tey ña ngi ca géej ga. Vox Populi naan maan image yi day boo ko gisee sa yaram daw, anam wi xale yi faatoo metti na, ñaaw na. Laas yéenekaay naan kon 45 ci ay blessé am na ca. 24 heures yéenekaay naan kon fàq gi réewum Sénégal jéem a màngaan geeg faatu gi dakkagul. Comité régional bu crise daal dinañ koy taxawal daar daar. Gouverneur ba Alioune Badara Samb moo ko daal di def, ndax nag nee na faatu gi am ca Ndar géej ni ki démb ñaaw na, mitti na. Tribune yéen kaay xëy sampub laaj ne mbaa li dina dakk, ndax nag dafa mel ni Sénégal jóg abalaat siis ki fi toogoon moo fi nekk. Lan moo tax moom président Macky Sall pare lépp daanaka tay leeg ëllëgëm, waaye tam ab deram sax ngir daal di sowe Karim Meïssa Wade? Lan moo tax Sall daal di ne dee moom Karim Meïssa Wade foog turam wi riigu waat ci liste électorale yi, faw Karim Meïssa Wade bokk ci élection présidentielle 2024? Lu xew ca Dowa la toog moom Karim Meïssa Wade dikkul Sénégal, waaye loxoom la yor di joxoñ mel ni xale bu bëgg, te lu mu joxoñ Sall daal di kupp. Moom Karim Meïssa Wade ca dawaaga mu ne copp ca la nee nan taxawal ab commission d'enquête parlementaire, ñu daal di koy taxawal. Karim ne élection présidentielle du am 25 février. Am na am? Tribune samp laaj de, nee na sénégalais yi ma ne la élection présidentielle ndax am na 25 février? Amul te bëgg-bëgg Karima. Léegi nag lan moo tax Karim Meïssa Wade bu bëggee Sall kupp? Laaj nag daal dinay war a mën a samp ci loolee. Fexe nan ba riigaat turam ci liste électorale bi. Fi mu ne nag daal di saytuwaat processus bi moo ci des. Buñ ko saytoo ma ni la sabab gi lenn dong la, moom Karim mën a bokk ci élection présidentielle 2024 gi. Te yamun ca de, nee ñu moom procès moom Karim Meïssa Wade dees na ko réviser waat. Laaj wa mooy mbaa du setal ko nag moom Karim moo ca nar a topp. Le Quotidien naan en tout cas Sall ngaari lam tooro Bourguédé la mu waxoon jógu ca. Nee na 2 fan ci weeru avril mu abal leen seenub réew. Dogal bi jël na ko te Sall nee na du ca delsiwaat. Tey jii dina wax Conseil constitutionnel ab dogalam ci ne 2 fan ci weeru avril dañuy bàyyee suñum réew. Critique yéen kaay mel ni ku naan maan moo yey nag, ndax fi mu ne Sall dafa téyetul dara ci loxoom, lépp a ngi koy rëcc nii muy seen. Sud Quotidien naan da ngeen réere rek, moom président Macky Sall fi mu ne dafa dëkk sept sages yi. Bés bi Le Jour naan kon en tout cas président Macky Sall jébbal na bal bi sept sages yi de, diggante 2 juin ak article 36 alinéa 2. Coow laa nga foofu. 2 fan ci weeru juin ñu amal ay élection, sukkandiku ci article 36 alinéa 2 ngir président bi wéy di jiite. Fi mu ne Sall sept sages yi lay daal di déglu, luñ ko wax mu def. Le Quotidien naan ko déet kompo de. Sall nee na bàyyi na 2 fan ci weeru avril daf ni abal sunum réew, toog di leen jiite ba élection amaat, bëggu ko, du ko def. Bés bi Le Jour naan maan waaye waxtu woowu moom président Macky Sall day më nga bëgg ab loi d'amnistie. L'Observateur naan ko niki démb jébbale na ko conseil des ministres, ministres ya daal di adopté boobule loi te liiru nu yëruñu la ca biir. Njabootu victime yi naan président Macky Sall bëgguñu sab loi d'amnistie, procès ci boppam la ñu bëgg ngir leeral kan moo faat suñuy doom. Moom président Macky Sall day ak état bu Sénégal suñu bëggoon jébbal nu ay milliards du effacer naqar gi nga xam ne mi ngi suñu xol, suñuy doom génn di manifester te yoruñu génn ngànnaay, ñu jël ay ngànnaay faat leen ci anam wu ñaaw. Tey ñu ne dañuy faase gaaye naan faase ñu ko faat suñuy doom la ñu bëgg xam. Le Témoin yéene kaay naan fi mu ne coowlu coow li moom moo di amnistie bu président Macky Sall bi. Diggante Senghor, Abdou Diouf ba ci maître Abdoulaye Wade, ña nga doon jébbale ay amnistie gannaaw ay condamnation définitive. Président Macky Sall nag lu mu jublu ci amnistie gii moom mooy laaj bi. Laaj ba it ma nga tënku ci Ousmane Sonko lum cay gagné, Bassirou Diomaye Faye lum cay gagné, waaye tam lu ëpp ci 50 ci bakkan yi nga xam ne rod nan, fan la faatu googee nar a mujjee? Réew mi ko jee naan président Macky Sall wax na projet d'amnistie, waaye jéego yam ca war a def Sall ma ngi koy yeexal. Nee na dina fëgg buntu assemblée daar daar. Alxamis gii sax lan ne woon la koy daal di fëgg ngir jébbal leen ko, waaye Sall dàq na ko ba jëmmi jamono. Fi mu ne nag Ousmane Sonko génnul kaso, moom président Macky Sall mel ni ku yeexantulu mbir mi. Luy problème bi? L'Observateur naan problème bi kay mooy président Macky Sall Doole ji mu am ba mën a seeyal à tout moment Conseil constitutionnel. Ismaïla Madior Fall nga naan Karim Meïssa Wade du bokk ci élection yi, ndax liste bii la ñuy daal di wéyee. Professeur Mary Teuw Niane naan waxulee nag ay katakay ni ay nit njaay ngeen di waxal. Président Macky Sall, li muy def ci réew mi xam nañ ko, wala it li mu nar a def ci réew mi xam nañ ko. Fi mu ne yéeneeg Sall lenn la, moom moo di daal di seeyal Conseil constitutionnel. Ñi ngi xaar nag ñoom sept sages yi ñu daal di wax la nga xam ne tënk nañ ko ci dialogue bi, mu waroo lool ak digleeg sept sages yooyee. Conseil bi nag bu jéemee wax lu waroo ak li président Macky Sall bëgg, moom Sall nag bëgg-bëggam lay daal di wéyal, moom moo di tëgg élection yi gannaaw 2 fan ci weeru avril, tëgg élection yi dugalaat ci ñi nga xam ne bëgg nañ ñu dugg. Ngir mu mën a am nag, faaw mu seyal Conseil constitutionnel. Xam ngeen barki démboo Njaay, moom Sall jël na of nag saxal koy laaf, jox ko doole goo xam ne mën naa xëy taqal nit te nit kookee amut sañ-sañ weddi. Of nag googee la Sall nar a dugal ci mbir mi nag, ñu tëxëñ Conseil constitutionnel ci xat-caxatee ko lañ ko doon ji, ñu daal di koy patam patamee, daal di koy seeyal fayal laaxu ñépp toog. L'Observateur naan président Macky Sall ngay lem loxo, mel ni ku mer di xupp, naan bu dee Conseil constitutionnel dañu maa bëgg forcer date. Le Soleil yéene kaay naan kon en tout cas fii ak 4 fan dees na jébbale rapport dialogue national bi président Macky Sall. Moom Sall naan bu ngeen ma ko jébbale, Conseil constitutionnel laa cay déglu. Booba leen fa yéene kaay xëy na sampub laaj ni ki démb moom Sall na mu juboo woon tex tex may ree mook média yi nekk bitim réew. Tey jii nag diggante président Macky Sall ak média yooyee mel ni xaj ak muus. Ibrahima Lissa Faye naan presse bi ci boppam daanaka ñooy nooy neexu président Macky Sall. Moom Ibrahima Lissa Faye ne damaa gisul lu fi presse bi def ba waral xeer yu bari yii ñu koy jor bàyyeekoo ci kangu président Macky Sall. Critique yéen kaay naan maan waxtu woowu day président Macky Sall ña muy tëñ tëñal, Bougane Gueye Dany bokk na ca. Tey jii nag la ko waa Gëm Sa Bopp gën a jébbalu ci moom, ña nga yori pancarte di wër réew mi, di sol t-shirt Bougane Gueye Dany, naan kon yow Gueye, tey lan la gën a jox bopp. L'évidence yéen kaay naan kon génne nañ ko ci élection présidentielle yi, seppi loxo mi ci élection législative yi, waaye Gëm Sa Bopp tey la ñu gën a jox bopp Bougane Gueye Dany. Ñoom xale yaa nga naan kon demoo ci élection, waaye la ñu jàngal la ñuy daal di jëfee civisme, waaye tam ñàkk jariñu, yaru yar suñu bopp ba mën a servir patrie bi, xeex corruption ak lépp lu mu làngool. Gëm nañ suñu bopp te xam nañ ni mën nañ soppi société bi. Gëm nañ ni valeur yi suñu maam bàyyi loon, bu ñu ca nekkee réewum Sénégal joyantiku. Dees na doxee wàllu caada ak cosaan liñ fi bàyyil, dees na doxee waaye tam dund ak jamono, rawatina entrepreneuriat ak la mu la lool. Gëm nañ ni lu mu.